Kon boo dee taalibe Baay muy dëgg ci yow, respecté wirdi Tijaan. Mu ne lahu wirdun min alhaadi sama an kulli awraadi li ashyaqin wa afraadi fa haazal wirdu agnaani. Ci Baay mu ne déggal ma wax la Cheikh na Ahmada Tidiane fu mu jëlee wird bi. Ñu ne ko Baay waxal. Mu ne lahu ñeel na ko wirdun wird kan la ñeel moom Cheikh na Ahmada Tidiane. Am na wird de boo xamante ni ñeel na ko moom. Fu mu ko jëlee? Ndax Cheikh a ko créé? Ndax Cheikh a taxaw wax ay baatam? Ndax Cheikh moo def loolu? Baay mu ne déedéet, sosu ko. Ñay wax loolu ñooy sos. Minal haadi, mu ngi bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko feeñu yaqzatan la manaaman, na ko fatrukan xanka kulla askaari xawmin hëkka wirdi ini xala yara jaaw. Waaw, bàyyil moo dem askar yoo jàppoon te jàpp sama wirdi wii. Kon Yonent wirdi Tijaan la ne mooy wirdam. Sama an kulli awraadi, mu ne kawe na mboolem wirdi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Cheikh na Ahmad Tijaan ne ko jàppal wirdi bii ma lay waaj a jox di laazim wazifa, maqsad fatiha, maqsad salaatul fatiha, sirru ziyaar. Jàppal wirdi Tijaan bii ma lay jox ndax sama kawe na an kulli awraadi, mboolem wirdi, mboolem li waay di jàpp ci wird tarixa Tijaan moo ci fecc kaw. Wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko ko weddi moom nga weddi. Sama an kulli awraadi li ashiyaaqin, mu ne ñeel ay sëriñ. Tarixa bi ay ashiyaaq lay formé, ay sëriñ. Li wa afraadi, ay gaay yoo xamante ni ay xutbu afraad nañ ñu wét seen maqaama. Ñii ay ñooñu taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane la. Bàyyi moo tax mu ne fa haazal wirdu, mu ne ci wirdi bii nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox Cheikh na Ahmad Tidiane satam wa anaani, mu ne wirdi bi ca laa oomale, ca laa riche, la ma am manque amee ci wirdi Tijaan. Yow taalibe Tijaan bi, nga ne taalibe Tijaan nga, nga ne taalibe Baay nga, jàll wirdi bi di ko fowe. Respecté say laasim sabaaxan wa masaa, suba ak ngoon. Respectel say wazifa ci mbooloo, ci mbooloo, ci mbooloo. Baay Cheikh na Ahmad Tijaan waxoon na asxaabi asxaabul wazifa, samay compagnon, samay taalibe. Ñu ne ko ñan la? Muy mu ne mooy gaa ya may àndal ci wazifa ba ak xadratul juma. Kon fonkal lii ndax bàyyi neen lu ma am maa ngi ko amee ci wirdi Tijaan bii nii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.